Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur Bantamba TV, ñi ngi leen nuyu baax a baax a baax, di amaan mbégte, di leen jaajëfal baax, di kontaan ci yéen. Ah, di nuyu téléspectateur Bantamba TV yëpp, ñi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo la caabi féete ginnaaw, Yàlla leen Yàlla teggi nattu bi ba delluwaat seen njaboot. Waaye ñi nga xamante ni aussi ñoo nekk ci lal hôpital yi, ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom fëgg seen bopp ban delluwaat seen njaboot. Gis ngeen ban jugee ci Fils de Dio, danoo ñëw ci adversaire am. Tey ñi ngi Parcelle église ba fekk si ki nga xamante ne mooy Ama bu Parcelle, mooy adversaire Fils de Dio. Dégg nañ Fils de Dio mu ko wax, dañuy bàyyi Ama tontu ko, ñu xool seen réaction ñoom ñaar ci biir géew ba. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, mais ci loo ne.
Ziar nañ leen yéen ñëpp. Waa di ziar waa àdduna, waa Sénégal ak diaspora bi yëpp, ñu ngi ziar ñëpp. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp nag. Waa di ziar ak mbër yëpp nekk Parcelle 1 ba 26, waa Golf, waa Cambérène ak Grand Médine nag fépp, ñu ngi leen di ziar. Waaw, di ziar na waa suñu roi ñun ñëpp muy Modou Lo. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, waa di woo ak mbër yëpp nekk Parcelle. Waa ñëw jàppale suñu rakk, suñ xarit, suñ doomu ndey ma Alaaji Am. Le 9 waaye dañoo noppi nga naan ma waaj. Waaw, ku pareegul mooy waaj. Fi Parcelle yaa tout. Xanaa déggoo loolu yow. Làmba gi Parcelle fu mu toll nii. Waaw. Ah, daa tàng. Parce que ay mbokkam. Ñu moom tàngam ay ree la ñuy def. Waaw, ñu suñ tàng lañ xam. Waaw, ñun suñ bopp lañ gëm. Waaw, ñu tëbuñu tëb rek xëy rek dugg ci làmb ji de. Waaw, dañ koo foowee màgg ak moom.
Salaamaaleykum réew mi, ñu ngi leen nuyu, nuyu Sénégal ñëpp. Waaw, di leen xamal ni moom Ama yi nii bu PA, waaw, di xale bu ndaw di soog a juddu, waaw, di borom gétt gi. Kii mooy tàng ñàng bi, nee nga saa dafa tàng. Waaw, kii mooy tàng ñàng bi. Kooku bu ñëwee ndox bu sedd rek lañ koy indil. Bu fekkee pare moom jarul laajte, ñun pare nañ bu yàgg. Lii dañuy tàddal rek, xaaruñu lii quoi. Waaw, demaguñu fenn quoi.
Nga leen yow.
Ma ne lu may wax yow, mbër bi yow ñeexu ñebe la. Lu ma si wax, kii buñ ko jàppee dañ koy géem ba géemaale waa supporter ak ñëpp ñu mës a àndal ak ñëpp lañ leen di géemaale. Kii buñ ko jàppee, xoolal, dañ koy noq ba pare jox ko, xoolal gis nga oto mbalit bi moom lañ koy jox laa gars yi comme rek yóbbu ko moo ba sànni ko foofu noonu, te dañ koy géem ba pare di ko daaxa di laa la.
Mi ngi noonu, mais mbër ci loolu.
Sant gu tedd gi papa, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaani waajur, di sant waa marché bi bu baax a baax a baax a baax a baax, du nuyu ñëpp, surtout du nuyu maire Ami Faye mu nekk suñu ginnaaw. Waaw, surtout du nuyu maire Ami Faye mu nekk suñu ginnaaw. Di sant waa marché bi ñëpp nag, 1 ba 26, ku lim juum. Di bëggee waa Cambérène nag ñëpp, ku lim rek juum. Di bëggee waa Unité 11 bu baax a baax fu ma dëkk. Waaw, di bëggee waa marché bi bu baax a baax, waa Tata, waa ligne 26 beeg ligne 5 beeg ñëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax papa.
Tey ma gis sa gars yëpp, mafia bi yëpp ñëw nekk sa wet di la dooleel. Lii dafa yàgg, di dafa mel ne.
Waaw, lii ça fait longtemps ba ma nekkee xale ba tey. Waaw, amaana mën naa ne ñoom ñoo ma yar si lépp. Waaw, lu ma sañ xam nañ ko, lu ma sañul xam nañ ko. Billaay maa ngi ñii du tey sax. Waaw.
Ci mafia Alikor.
Mafia Alikor bi yàgg na. Waaw, doola rek, nekkoon xale bu ndaw rek, bëgg làmb ji, bëgg fas, bëgg lépp. Waaw, dañ doon jàng nag. Waaw, Yàlla def ñu teel a bàyyi jàng dugg ci làmb ji. Waaw, xëyu ñu tëb tëb rek dugg ci làmb ji. Waaw.
Ban classe nga bàyyee?
Man maa ngi bàyyi troisième. Maa ngi bàyyi troisième, mais xëyu ñu tëb tëb rek dugg ci làmb ji. Waaw, dañ ko gujum de.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama troisième combat, ak bii nii di ñëw mooy quatrième combat incha Allah. Trois combats, trois victoires. Quatrième bi incha Allah mooy quatrième combat, quatrième victoire si kattanu Yàlla suñu borom incha Allah. Fils de Dio laa mujjee daan. Soldat laa mujjee daan, mais Fils de Dio laay mujjee daan incha Allah, moo tax ma waxee ko noonu.
Nee na nga ne Fils de.
Fils de Dio laa mujjee daan.
Te bëreegoo leen.
Te bëreeguñu. Wax mooy indi wax. Waaw, wax mooy indi wax.
Démb dama ko seeti, mu yëkkati ay kaddu yu ay bal teg ko sa kaw. Nee na moo la du ci xeex bi, du ci bëree bi, lépp moo la ci mën.
Waaw, comme d'habitude rek, lu may wax rek saa su ne rek, moom na féetewoo wax ji rek. Ñu xam nga rek wax lañ mëneewul. Nañu ñaan Yàlla suñu borom kàttan nañu, may ñu gudd fan ak wér. Ma koy ñaanal moom tamit gudd fan ak wér ba bisu làmb ji rek si kàttanu Yàlla suñu borom. Nekkatul sax lu ñuy wax. Micro dafa neex quoi. Micro bi boo ko teewee nii, lu ñu ciy wax ak ay neex, ñu lay poser question, mais ci biir waaw foofu maag moom kese la ak arbitre incha Allah si kàttanu Yàlla suñu borom.
Lan moo tax seen face to face bi metti?
Face to face bi waaw, comme dab rek, bëgg neexal laa la wax affaire yi rek. Waaw, pour gars yi gën a kontaan si lépp moo tax affaire yi metti.
Arbitre sifflé na, Ama bu Parcelles, Fils de Dio, kan moo njëkk a dem?
Laay kooku dóor mu daanu la si kàttanu Yàlla bu dof dof loo.
Nee na ñeme woo xeex ak moom de.
Ñemewul rek moom, maanaam moom daf ma ne si ay pexe laa nekk, moom moo nekk si ay pexe, moom moo nekk si ay pexe, mu ñemewul. Sérieux nag, Fils de Dio ñemewul. Yow xam nga ni bu baax Fils de Dio ñemewul, day wax di tiit. Kuy wax di tiit kooku jaaxaluñu. Billaahi.
Day wax di tiit.
Day wax di tiit, te moom day wax sax du tontu boppam, moom day wax ba pare du tontu boppam. Kon xam nga ni moom lu muy wax ñemewu ko.
Mais yéen ñaar ñëpp kenn amagu ci defet, mu nekk combat boo xamante ne nii combat bu nar a neex lay doon, kenn amagu ci defet yéen ñaar.
Waaw, gis nga nii la ko Yàlla bëggee rek. Waaw, jël na avance bi, jël naa avance bi, entraînement na loolu na man ma entraînement loolu si kàttanu Yàlla suñu borom. Bu taxawee ma dóor ko mu daanu, bu bëree ma jàngal ko bëre.
Bu taxawee nga dóor ko mu daanu.
Bu bëree ma jàngal ko bëre, incha Allah.
Xam nga ni Fils de Dio combat am yëpp day bëri, mbërëntaan la.
Maa ko dàq bëre fuuf.
Foo ko teg?
Bokkuñu sax, dama ko gujum. Xanaa déggoo moom lu mu wax, nee na moom daa ñëw rek affaire yi dab ko. Ñun dabuñu de, ñu dañ koo foowee dugg ci àll bi jëli nag ak nag, façon nag bu nee laa la wax. Waaw, kon xam nga ni kooku mënuñoo jaaxal. Koo xamante ne daa ñëw rek tëb dugg si làmb ji, ak koo xamante ne da ko gujum di yeew 4 heures du matin, minuit, 1 heure, di dugg këram fajar. Kon xam nga ni kooku noonu kuy ñëw di tëb rek dugg si làmb ji, kooku waru koo jaaxal, incha Allah.
Adversaire ngi Fils de Dio.
Fils de Dio, waaw, moom Fils de Dio moom lu ma koy wax si signature bi laa koy wax rek.
Jàkkaarloo moom, wax ak moom.
Waaw, nit moom du ma wax looloo xamante ni waaw mooy loolu, man lu ma bëgg wax rek laa wax si kattanu Yàlla. Fils de Dio na yaru rek ñu dem si kattanu Yàlla suñu borom laa la waatal de. Bu taxawee mu dóor ko mu daanu, bu bëree ma jàngal ko bëri, incha Allah, si kattanu Yàlla suñu borom. Di nuyu nag mafia bi ñëpp, ku lim juum, ku si mel ni ñoom Mohamed Mbodj, ñoom Ahmed Sey, ñoom Ousmane Norene, Ahmed bu ndaw, mère Ami Faye, amuñu fayam.
Mais yow, wuy ma, Ama, da ngaa teel a tàggatoo. Yow combat bi, yow da ngaa yaakaar ni day yombee noonu wala?
Comme dab rek, comme dab laa la wax, pirip tip. Nee naa la déggoo ma, Fils de Dio du taxaw bëre, moom si ay pexe la nekk. Xam nga dafa ne man si ay pexe laa ne, moom moo nekk si ay pexe. Lu garaaw nag laa lay wax, moom moo nekk. Combat bi du durer laa la wax. Combat bi laa la wax, bii mooy dàq laa la wax si saison bi yëpp, si kattanu Yàlla suñu borom. Incha Allah rabbi, si kattanu Yàlla.
Lan ngay wax gars yi ci wàllu mobilisation, loo ci xaar?
Comme dab rek laa illa mafia bi rek buñ taxawee dëgër cërës mërës bi. Yàlla baax na, Yàlla matal lépp, incha Allah, si kattanu Yàlla, incha Allah.
Mafia bi, ban heure nga leen di woo pour ñu départ dem stade?
Mafia bi nee naa leen amul añ.
Amul.
Añ bi dañ koy yóbbaale stade si kattanu Yàlla. Añ bi dañ koy yóbbaale stade, stade la ñuy toggee añ bi, incha Allah, si kattanu Yàlla.
Ñu bàyyi la nga woote, woo ñi la war a jàppale si combat bi.
Waaw, di si woo ñëpp, ku lim juum. Waaw, di si woo lépp. Pape Sarr moom amuñu fayam. Waaw, di nuyu tamit sponsor bi bu baax a baax, Isibet, di ko wax mu jàpp si combat bi bu baax a baax. Pape Gorgui Ndom, waaw, moom mu ñu tuddee suñu drapeau bi, dama bëgg nga jàppale ñu, may ñu ay billets yu bari. Billets yu ñu jëndoon sax dafa jeex, dama bëgg nga jàppale jënd ñu ay billets pour gars yëpp ñëw si kàttanu Yàlla suñu borom. Xeebuñu kenn, waaw, ku ñëw ñu jël. Di wax maay woo ñoom Mansour bu baax a baax, Baara Séeri Absa, moom du ma ko mus a fàtte ndax taxawu na ma si lépp li ma bëgg si booba ngoon daf ma si taxaw. Waaw, ku si mel ni Cheikh Omar, ay ñoom Mohamed Mbodj, waaw billaay, ay ñoom Robel, waa Rock Énergie tamit di leen bëggee bu baax a baax a baax. Ku si mel ni sama coach Pambay, coach Laat, ay ñoom Noqas, ay ñoom Ziz, gars yëpp ku si lim juum, Vieux Top Jeegaan, ay ñoom ñangar, ku si lim daal juum. Di nuyu ñëpp, di waa di woo si ñu may jàppale combat bu baax a baax, ki di mel ni Go Fay, ay ñoom Mama si Alisi, waaw, di si bëggee ñu bëri, Alain bu Supres, gars yëpp ku lim juum daal xel matul. Des fois da ngay fotu, xam rek yaa ma gën a xam, wax lañ mënul quoi si yenn wax yi, mais di ñaan Yàlla rek si kàttanu Yàlla suñu borom, Yàlla may ñu ndam.
Looy woote ci non à la violence bi?
Waaw, comme dab rek, man façon nit bu ne mooy loolu ànd ak moom, mais sama nit moom xam naa leen si kàttanu Yàlla suñu borom. Comme dab rek nuñ daan def rek. Waaw, yéen nekkal leen ma ci kaw rek, man nekkal leen si suuf si kàttanu Yàlla suñu borom. Te làmb ji laa la wax, boo def looloo du mat laa la wax 2 minutes, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Ana roi des arènes bi?
Moo ngi fi, mu ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, di ko wax si làmb ji, waaw, sa doom a ngi nii, comme dab rek. Yow kenn du la wax.
Yi nga xamante ne ni moom la roi moo ñàkk roi bi.
Non, loolu wax nañ si bu yàgg. Instant bi moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér si at bu mu mujjee def.
Billaay wallaay wa taalaay, moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Moom lenn rek lañ ko mën a ñaanal, gudd fan ak wér rek ak mucc gu rafet. Waaw, loolu moom boo ko amee lu si kanam mun lépp lu waaw lu war rek, waaw mun nga ko mottali suñu borom incha allah si kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw, le 9 mai rek comme dab rek. Waaw, di si woo nag ñëpp, di si woo ñëpp 1 ba 26, 1 ba 26, di si woo ñëpp ku si mel ne Alaaji Maane, moom sama lépp la, moom aw ma fayam, bébéto Aburi Mbax, gaa yëpp ay ñoom Ousmane Noreyni, billaay wallaay, gaa yëpp ku lim juum. Di woo waa marché bi bu baax a baax, di leen wax nag seen doom a ngi nii, ñaanal leen ko rek, boo leen ko ñaanee la borom incha allah si kàttanu Yàlla dañuy jëli ndam bi ñëwaat si kàttanu Yàlla incha allah.
Yow loo ci mën a sànni?
Waaw, di wax am moom mooy loolu, sama góor la quoi. Waaw, ba tax na ba yu bëre moom faaw ñu wax ci. Lii yombul, man du ma wax ci nit, mais kii sama nit la. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Mis nañ ko ci moom, ndam li moom day ñëw. Waaw, parcelle day ñëw, ndam li mooy loolu, dañ koy jëli. Fii mooy loolu, yaa tout lépp fi am. Moo waaju ñu, ñun dañoo pare. Ñun nekkuñu fi di waaj de, ñun pare nañ bu yàgg. Kii dañuy xaar lu mu indi ñu delloo ko ko. Moo ñun dañoo ragal loolu, mais ñun ragaluñu loolu de, dañ koy yoole, dañ koy jëli. Déggoo ma de. Kii nag gis nañ ne day wax rek, day wax rek, day wax, mais ñun duñu wax. Ñun dañuy def li ñuy def, ñëpp teg seen bët. Ñun li ñu moom la ñuy jëli, mais nekkuñu fi di wax, amuñu temps wax. Mooy loolu. Am nag moom sama góor la, di ko ñaanal Yàlla may ko jàmm, may ko ndam, di kontaan si moom, di ñaanal ñëpp ñoo xam ne ñi ngi ànd ak ñoom. Ndax booy ñoom tamit mooy loolu, lu mu nekk lu nekk dañ ciy ànd ak moom, dañ ciy dem ba jeex. Billaay wallaay, lii yombul, man du ma wax si mbooloo, mais am mooy loolu, li ko jar rek moo ko jar. Billaay wallaay tallaay.
Nice, bismillah. Tawfeex.
Ci loo ne?
Sant alhamdulilah.
Mais la moo tax nga ñëw ñëpp yuuxu?
Non, fii moom suñu gétt la moom. Fii moom boobu ba léegi bañ nekkee toolee nii ba léegi ñu ngi fii nii. Xam nga di bëre, xam nga di ko jaayante boobu ba léegi nag. Di wax ni gars yi nañ gën a jàpp si sawaay tamit, jàmbaar la quoi. Te xam nga bañkat la, te moom respecté na job bi, day entraîné, day kontaan, lépp lay def. Te dañuy am ndam incha allah sax. Waaw, ñun tiituñu si dara. Di wax gars yi nag nañ ma jël nag boobu ba léegi tamit ren avance dafa yàgg tamit, daa yéex si yoon. Maa gars yi dañoo war a bëre tamit, gars yi dañoo war a ñëw xam nga ñi neexal affaire bi.
Mais am sa dernier mot.
Waaw, di gërëm waa Campenal bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax gis naa taxaw bi nuñ may woowee, bilaay walaay. Di wax ñoom nañ ma fatal foofu rek waa Campenal bu baax a baax. Di leen wax ni Yàlla na leen Yàlla taxawu, Yàlla aar leen, suturaal leen, làq leen fu làq yemul si barki Maolana Cheikh Tidiane. Yàlla suturaal leen ba yéen ñu fa nekk ñëpp génn si darajay Seydina Mouhamed. Waaw, comme dab rek di wax gars yi ñaanal ma rek gudd fan ak wér, mucc gu rafet, lu si kanam moom rawi lu bët. Di bëggee waa marché église ñëpp, kulluhum ku lim juum, képp ku ma woowu sa tur rek jàppal ni xel day fatu. Maa ngi bëggee ñëpp ñëpp laay bekk. Waaw, yow moom kenn du la wax, fatal ma foofu rek borom ama ñaamaa bi. Noonu la demee nag. Mère Ami Faye suñu yaay, Mansour, gars yëpp ku lim jëm, Bamba xel comme bois. Waaw, yow kenn du la wax comme ni nga daan defee rek. Waaw, comme ni nga ko daan defee zil tisi, yow loo def noonu la. Billaay wala ay ñoom papi sax, gars yëpp ku lim juum daal, ku lim juum. Di la wax ni nag Fils de Dio waajal bu baax, yaa ngi kebetu rek. Waaw, bu ma la tàncee rek di nga xam lépp dëgg la. Waa Campenal ñëpp comme dab, billaahi. Sëy kaay wax ko yow naas kay, noonu la demee nag billaahi.
Biyaa ñuy woo waa Samet, waa Campenal bu baax, suñu mbokku taalibe ñoo fa nekk. Fils de Dio kooku benn joo la, kooku benn joo tabe sangal dañ koy bàyyi micro muy tuur rek. Waaw, benn voyage mbali la, yaa ngi oto bi, xoolal oto bi, yaa ngi oto bi, benn voyage mbali la. Compressé rek mu def fii, bu xeeñee rek marché église. Ñu suñu mbër mu neewul wax, ñu ñoo koy waxal, yaa may dégg. Lan neuf incha allah ñu wane lu ñu mën a baag sëñ Bamba ma fi yaa baa yëpp toog ñu seen voyage.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla ju Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di gërëm ñi fi teew ñëpp, parcelle 1 ba 26. Waaw, di woo ñëpp si le 9 mai, di wax non à la violence, ñu dem jëli luñ fa am ñëwaat. Waaw, dem si bisimilahi rahmaani rahim, ñëw ci alhamdulilahi rabbil alamin. Fils de Dio nag wax bi bari na trop, wax bi bari na trop, mais ñun mu ne ñu wax jëf la ñu gën a mën. Kon luñ dal luñ yàgg a wax rek dañuy bàyyi ba bis ba incha allahu rabi ñu jëf. Waaw, saaga nag yaa xam te xeex la quoi, mbele mbele coow lay andi. Waaw, bis ba nga xam ne lépp dëgg la.
Mi ngi noonu Cissé, mi ngi noonu Ama Parcelles lañ seet si woon tey, mi nekk champion boo xamante ne mi ngi nii, moo war a jàkkaarloog Fils de Dio.
Le 9 mai incha Allah fële ci arène nationale, ànd ceeg Sarène Production. Ñu ngi leen jaajëfal baax a baax. Kon rendez-vous le 9 incha Allah diggante Fils de Dio ak kan Ama bu Parcelle. Bëgg na leen.